Bismillahi, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi ajmain. Boroom téere bi ba tey mi ngi ci masail yu am solo yoo xam ne indi na ko ginnaaw bu mu noppee ci baabul qiyaas, muy loo xam ne dafa aju ci shurutul mufti. Al mufti loolu ismu faa'il la, mi ngi jóge ci afta yufti iftaan, dañuy wax fatwa. Bu ñu waxee al fatwa mooy leeral ab at, al ixbaaru an xukmin shar'i, loolu mooy fatwa, mooy nga wax ko rek ne ko lii mooy att bi, waaye du ànd ak ilzam. Yow moom boo ko waxee rek sa jaan wàcc. Bu dee lu ñuy wax alqada, kooku moom day nekk al ixbaaru an xukmin shar'iyin ma al ilzam, moom day wax ne lii mooy atte bi ba noppi rek force la ci nga def ko. Waaye bu dee mufti moom du force kenn, da lay wax rek bàyyi la nga dem, boo jëfee baax na, boo jëful baax na. Mu ne wa min chartil mufti, bokk na ci charte bi ñuy charte ci al mufti, muy al mujtahid bi nga xam ne mooy wax atteb sharia. Ay charte yu bari la yoo xam ne borom téere bi junj na ci yenn. Nee na charte bi ci njëkk mooy an yakuna aaliman, mooy na doon ku xam bil fiqhi. Fiq moom mënu koo ñàkk xam ndax mooy liñ koy soxla. Na ko xam aslan, na xam ay usulam, mu jublu ci usulul fiq, muy adillatul fiq al ijmaliya wa kayfiyatul istifadati minha, loolu na ko xam. Wa faraan, na xam tamit furuu yi, muy masail yi nga xam ne ci la ñu mën a tatbiq qawaid yooyu, ndax usulul fiq comme ay qawaid rek la. Bu ko defee masail nag ci la ñu mën a jëfandikoo qawaid yooyu. Kon na xam usul fiq, na ci xam dara, na xam tamit masail fiqh yi nga xam ne léeg-léeg moo koy gaar ci kanam. Kon loolu ab benn charte la ci. Xilaafan, na xam tamit xilaaf bi nga xam ne waaw, bu fi mu wax fii ne wa faraan jooju tamit jubluwuñ ci ne day ñëw mokkal masail yépp, ndax loolu mënta nekk. Waaye li ñu ci jublu rek mooy na ci xam lu bari, ba bu dee fatwa mën a tasawur masail yi nga xam ne ci lay fatwa. Waaye waxuñ ne day mën a xam ixaata masail yépp, kooku mënta nekk. Xilaafan, na xam tamit wuute gi nga xam ne mooy am ci borom xam-xam yi léeg-léeg, moo xam ci saxaaba yi la am, mbaa ci attaabiuuna la am, mbaa sax mu ñëw seen ginnaaw. Na xam ba xam ndax xilaaf am na wala déet ci masala bi mu wax. Bu ko defee bu xamee ne xilaaf dafa am, bu ko defee léegi nag mu mën a jël kan ci ñoom la soxla ay waxam, mën ko jël. Bu fekkee ne daa soxla waxi diw sàngam, mën koo jël. Bu fekkee daa soxla li kii wax, mën koo jël. Kon xam xilaaf bu mu ca ñàkk. Xam xilaaf bu tamit mooy koy dimbale it ba bu dee fatwa du ñëw fekk masala boo xam ne ni boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ba pare mu ñëw di ci gës. Loolu xarqul ijmaa lay doon, ndax mën naa mu wax loo xam day wuuteeg ijmaa bi amoon. Kon faaw mu xàmmee masaayil yi nga xam ne boroom xam-xam bi dañ cee wuute ak yi nga xam ne dañ cee dëppoo, ba moom bu dee def ijtihaad mu mën a xam fan la def ijtihaad ba du juum, ndax xarqul ijmaa dañ koy aaye. Kon nag bu fekkee ne yow da ngay fatwa te xamul xilaaf, léeg-léeg mën ngaa fatwa fudaa boo xam ne nii wuuti nag loo xam ne fekk na gaa yi ijmaa ci bu yàgg te fekk ne xamoo ko. Kon faaw nga xaw a am ittilaa, maanaam yaatu ak yër tuuti ci masala bi ñu bëgg a fatwa. Wa mazhaban, na doon tamit koo xam ne day xam mazhab bi nga xam ne ci la nekk, maanaam xilaaf bi am ci mazhab, moo xam mazhabam la bi muy dund moom, wala mazahib yi nga xam ne mooy mazahib yi ñu xam. Alayhi salaam, na xam xilaaf bi ci am. Loolu mooy bu fekkee ne Dañ cay jublu al mujtahidul mutlaq, mujtahid boo xam ne kenn tënk ko fenn. Waaye bu dee al mujtahidul muqayyad, kooku moom la ñuy sàrtu ci moom rek mooy mazhab bi mu nekk moom lu mu gàtt gàtt na xam xilaaf bi am ci biir, maanaam li xew ci biir ci xilaaf na ko xam lu mu gàtt gàtt. Te loolu mooy mazhab bi mu nekk na xam yan xawaayid la tegu, ndax mazhab bu nekk dafa am ay usul, ñu ko tuddee usulul mazhab. Bu dee mazhabu Malik am na ko, mazhabu Shafii am na ko. Kon yow bu nekk ci mazhabu Malik faw war ngaa xam yan usul ci lañ tabax mazhab bi. Ba yow boo demee bay fatwa bay gëstu, bu ko defee yow nga mën a taxriij ci usul yooyu, nga xam li ngay fatwa da nga koy teg ci usuli mazhab bi. Loolu bu dee mujtahid muqayyad. Micro ba tey bu fekkee ne tamit gis na ne biir mazhab bi dafa am ay aqwaal yu ci am, léegi mu mën a tarjiix sukkandiku ci usuli mazhab boobu mu nekk. Waaye nag bu fekkee ne xamewul yooyu, léeg-léeg mu gis ay aqwaal du ci mën a tarjiix benn, ndax du ko teg fenn. Moo tax mu ne xilaafan wa mazhaban, loolu na ko xam. Loolu ab charte la. Charte bu ci tege mooy wa an yakuna, tey na nekk kaamilal alati, di koo xam ne ku mat ab jumtukaay la. Mu jublu ci matub jumtukaay gi, mu doon koo xam ne xel mu baax la yor, mën a dégg, am dégg, maanaam bu tiimee ab nasu mën koo dégg, mën caa yeewoo ci daal. Loolu faaw mu doon ko, ndax bu dul loolu du sotti, ndax ginnaaw mu day gëstu. Kon kooku day jaadu mu doon koo xam ne xel mi baax na, te tamit ak déggam rafet na, ba bu tiimee am nasu wala mel noonu mën caa liggéey dara. Moo tax mu ne wa an yakuna kaamil al alati, na doon koo xam ne ku mat jumtukaay la fil ijtihaad yi, ci ijtihaad boobu nga xam ne moom lay def. Kon loolu buñ ko waxee, kon day mel ni dañuy charte kon mufti yi day nekk mujtahid, maanaam nit ki balaa mën a nekk mufti day àgg ci daraja ijtihaad. Loolu am na ñu ko wax ci ne nit ki sëñta di ifta lu fekk àggul ci darajay ijtihaad. Am na ñu gis ne dëgg la, nit ki du charte muy àgg ci mën a ijtihaad, waaye saa yoo xam ne mazhab bu nekk rek am dem na ba géeju ci, dem na ba xóot ci rek, kooku mën na ifta, du ci charte muy mu àgg ci daraja ijtihaad, donte mu àggul sax ci mën a ballu ay at ci tegtal yi, waaye mazhab bi mu nekk moom fexe na ba xam ci lu bari rek, kooku mën naa fatwa ci kem mazhab boobu, du jar mu àgg ci ijtihaad. Loolu mel na ni moo gën a dëgër, ndax bu ñu waxoon ne mujtahid mooy ifta rek, kon dana mujj maanaam fatwa du am, ndax ijtihaad àgg ci yombut. Kon dana mujj kenn du fatwa lu subaa, kon day mujj xaraj bu méttee métti lay indi. Bu ko defee nit ñi dañuy dugg seeni ku nekk topp la neex rek nga def ko, te loolu tamit doxalut dara. Aarifan, na nekkit ku xam moom waa ji def ifta, bima yaxtaaju ilayhi, ci lépp loo xam ne daf koy soxla, fi istinbaatil axkaami, ci ballalu ay at, maanaam génne atte yi, min an naxwi, ci naxwu, wa lugati, ak luga. Maanaam comme atte yi moom da nga koy génne ci alquran wala xadis, te yooyu ci langue arabe lañ ko wax. Kon loolu faaw nga xam langue bi ci boppam. Langue bi boo ko déggul, loolu mënoo caa génne dara. Aaya bi wala xadis bi, bu fekkee ne déggoo langue arabe, kooku mënoo caa génne dara. Ndax bu ñu joxee texte boo xam ne dañ ko bind ci séeréer, te yow séeréer xamoo ci lu dul naafi yow képp, nga bëgg caa génne dara, kooku du sotti. Ni ko ba tey alquran wala xadis langue arabe la, kon boo ci bëggee jëf dara faaw nga jàng langue arabe bi ba maîtriser ko, door cee mën caa génne dara. Naxu tamit faaw nga xam ko, ndax it baat yi ni ñu koy maasee, maas genn maas képp mën naa soppeeku, bu ko defee maanaam daal di soppeeku yore beneen maana. Bu ko defee kon naxu bi tamit faaw nga xam ko, ndax léegi mooy tax i'raab bi lu mu wuute rek maana bi noonu lay wuute. Bu ko defee loolu kii def ifta war naa doon koo xam ne dana xam langue arabe bi, xam tamit naxu ci boppam mu xam ko ba i'raab bi lu mu soppiku soppiku ak li ci mën a juddoo moom mën koo dégg. Wa maarifatu rijaal, Na xam tamit ar-rijaal, mu jublu ci ruwaatul xadiis, maanaam yow mi nga xam ne yaay def ifta, na nga doon koo xam ne nii ñi nga xam ne ñooy nettali xadiis yi na nga ci xam, na nga leen xam ba xam ne ki nga xam ne des na ko jël riwaayam, des na ko jël, ak ki nga xam ne majruux la, riwaayam dañ koy delloo. Loolu nga xam ne ko, maanaam mustalaxul xadiis faaw nga xam ci loo xam ne ni moo lay dimbale ci lii nga soxla yow. Donte mën ngaa bañ a àgg ci genn xóot gi, waaye faaw nga xam ci loo xam ne yow masala bi nga soxla lu ci laal nga mën ko ca lijjanti. Wa tafsiril ayat, na mën a tamit na xam firim laaye alwaariyati fil ahkaam, maanaam aaya yi nga xam ne moo ñëw ci ayatul ahkaam, maanaam aaya yooyu na xam tafsir bi, ndax moom comme ci wàllu fiq lay gëstu, kon ayat yi nga xam ne ci wàllu fiq la jëm yooyu tamit war naa xam, war na cay gëstu, gëstu ko bu baax. Lépp loo xam dafa aju ci ahkaam rek war na caa gëstu. Niki noonu ba tey it wal axbaar, mu jublu ci xadiis yi alwaaridati fiiha, xadiis yi nga xam ne dafa ñëw di leeral ay atti fiq, xadiis yooyu tamit war na koo xam. Foofu nag borom xam nga dañuy wax ne duñ charte ne dangay mokkal aaya yépp yi jëm ci ahkaam, mbaa ba nga mokkal xadiis yi jëm ci ahkaam yépp, déedéet, loolu du charte. Waaye rek na nga xam mazanni, nga xam ne kat maa ngi soxla, maa ngi ci masala sàngam, masala bii kat am na ay xadiis yu ci wax yooyu, boo demee ci barab sàngam fekk ko. Bu ko defee ma jug dem foofa daal di ko mën a gës. Bu dee Alxuraan rek ma xam ne fii kat boo demee ci saar sàngam aaya sàngam dina ci wax, bu ko defee ma dem ubbi kaam yu xool foofu. Loolu moom lañ ciy charte. Mais nag bu charte da nga koy mokkal, mën ko bañ a mokkal, mais na nga xam fi mu nekk, saa yu soxlaa dem ko mën koo dem jëli. Loolu dañ ko ci charte. Bokk na ci ba tey it li nga xam ne day dimbale mujtahid wala ki def ifta mooy na xam usulul fiq. Usulul fiq moom dafa mënta ñàkk ci fiq, ndax comme moom mooy fondation bi, mooy base bi nga xam ne ci lañ koy teg. Kooku nit ki mënta dem rek jàng fiq képp te xamul dara ci usul, loolu bu ko defee du baax, dana ko gàllankoor lu baree bari. Bokk na charte ba tey it kii def ifta wala muy def ijtihaad faaw na doon koo xam ne day xàmmee an naasix wal mansuux, na xàmmee nas bi nga xam ne nii kenn fëllu ko ak nas bi nga xam ne nii mi ngi valable ba léegi di dox. Lu ko may rek mën naa fekk nas boo xam ne nii maanaam kenn jëfandikoo wutu ko ci sharia, waaye comme xam wu ko rek moom bu ñëwee rek di koy daal di bëgg a jël. Boo ñëw ci Alxuraan Yàlla ne ñu faatu bàyyi fa ay jabar, seen jabar nañu toog am at yoo xam ne du ñu génn, nga ne loolu lii kat aaya la, ay aaya baa ngi nii, fekk na aaya boobu dëgg la, aaya la ñu ngi koy jàng waaye dañ koo nasx, maanaam att bi kenn du ko jëfandikoo ci. Kon boo ko xamee wul mën ngaa dem daal di fatwa ci loolu te fekk na loolu kenn du ko jëfandikoo ci. Kon faaw na xam ne an naasix, xam ne al mansuux, ba bu dee fatwa du fatwa ci loo xam ne dafa nekk mansuux bu yàgg te mën du ci xam dara. Kon yooyu charte moom lañu charte ci ki nga xam ne mooy al mufti yi, maanaam jëmm ji nga xam ne moom la ñu laaj muy tontu. Yooyu charte nag léeg-léeg day xaw a jafe nit dajale ko, waaye léegi borom xam dañuy wax nit ki barab bi mu nekk te gisee moo fa tane, moom doon sax benn téere la jàng, waaye barab bi mu nekk moo fa tane, lañ fay laaj te loolu mu xam ko, kooku mën na faa nekk mufti. Ndax bu ñu bëggee wax ne léegi ñëpp dañu doon àgg ci benn daraja bi door def ifta, dañu mujj kon maanaam ñu bare ba danañ ci loru. Moo tax dañuy wax ni moom ki nga xam daal mooy def ifta léeg-léeg day dellu ci barab bi nga xam ne melo bi nga xam ne fi la nekk, léeg-léeg mu nekk foo xam ne yow yaa fa tane moom, maanaam ñëpp xam nañ ne barab bi nga nekk yaa fi tane, foofu la nga xam loolu mën nga caa jàppale ñi nga xam ne Yàlla ci tane. Léegi nag ki nga xam ne moom moo ñëw di laaj, yan charte lañ charte ci moom? Mu ne wa min chartil mustafti, bokk na ci charte ki nga xam ne moo ñëw di laaj, maanaam moo am masala bu mu bëgg a xam ñëw di ko laaj, an yakuna na doon na bokk min ahli taqlid, na bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy Ñi nga xam ne ñoom toppandoor lañ fi nekk. Ak taqlid mooy koo xam ne àggul ci daraja ijtihaad, moom dañ koy wax rek mu def, waaye mu xamul ci dara, mu xamul bu ñu bojj ak bu ñu boxam, moom nañ ko defal nangam mu def, bul def mu def, xamul lu fuñ ko tegee, lu tax ñu defal déedéet, xamuñu dara moom. Kooku la ñu tuddee al muqallid. Ndax moom boo gisee ñu tuddee ko muqallid, moom dañ ko wax benn at rek mu jël ko, xamul dalil bi. Bu fekkoon ne xam ne dalil bi nag, kooku léegi weesu na darajay taqlid, léegi muttabi lay tudd, muttabi lay tudd, léegi toppatul lu ñu ko wax waaye dalil bi lay topp. Kooku nag moo gën a kawe daraja. Bu ko defee nag al mujtahid nag moom moo gën a kawe daraja. Moo tax mu ne ki nga xam ne mooy laaj ci ne doon koo xam ne moom mënta balul benn at, moom fi mu toll rek mooy dañ koy wax rek mu jël. Kooku lu muy def mu ne fa yuqallidu, na roy, na topp rek al mufti ki nga xam ne moo ko tontu, moo ko gàgganti fil futya, ci ubbee googu ñu ko ubbee rek. Loolu ñu ko wax rek moom na ci téye, ndax moom bu ñu téye itam du sot, ndax gisul lu ko tane. Waaw, na ci téye ba keroog muy gis lu wér, loo xam ne leer na ko lii moo gën tane li mu jàppoon, waaye ginnaaw gisu ko nag na jàpp ci loolu rek. Kooku mooy al muqallid mi nga xam ne moom ñëpp xam ne ñëpp d'accord ci ne moom dafa war a taqlid, ndax moom xamul, moom foofu rek toll, ñu wax ko rek mu jël. Moo tax yenn fuqaha yi di wax ne ab jaahil bu jekki-jekkoon gis ab borom xam-xam di def jëf te xamul li fu mu ko teg, wutu jekki-jekki roy ko ci. Da war laaj ba xam yow mi lu tax ngay def lii, ndax mën naa am lu tax mu def ko moom, yow mi koy topp na xamul lu tax mu def ko, mën na ko def beneen sabab boo xam ne sabab bi tax mu koy def yow nekkul ci yow, kon danga ko war a laaj ba noppi. Mu teg ca ne walaysa lil aalimi, borom xam-xam nag sañut an yuqallida, muy roy, muy taqlid keneen. Ne nit ki ba àgg ci daraja ijtihaad nag, léegi nag waroo doon koo xam dañ lay womat. Boo xasee àgg ci daraja ijtihaad nag léegi da nga xam laa takk lekk ndomb ak tànk, waroo doon koo xam dañ lay womat rek lu luy wax rek jeex na, naa ci wéy, déedéet. Ndax léegi yow mën ngaa am nga tamakkun ci ijtihaad, kon da ngaa war a ijtihaad ni ñëpp. Lu may nga xam ne ci ñaari barab mooy dangaa ijtihaad farlu gëstu ba sonn gisoo benn at, su boobaa moom mën ngaa taqlid ci keneen koo xam ne moo la tane, ndax ñi àgg ci daraja ijtihaad ñëpp tolloowuñ, dañu rawante. Mbaa boog mu am benn xaadisa boo xam ne dafa xew, masala bu yees bu xew boo xam ne léegi léegi lañu war a xam tontu bi, mënut a xaar, mënut a xaar ngir dafa gëstoo ko def yëf. Su boobaa kon mën ngaa taqlid keneen, waaw, loolu daruura la. Saa yoo xam ne ijtihaad na ba gis benn att nag, su boobaa moom ndax kon sañ naa bàyyi lim jàppoon téye la keneen ka jàpp wala déet? Moom dafa ijtihaad ba gis lii àtte sàngam, waaye am na keneen koo xam ne ijtihaad na ba gis leneen, ndax moom sañ naa bàyyi lim jàpp dem jàpp ci la kële wax wala déet? Am ñu ne bu xasee gis benn àtte moom daa war a téye ci àtte boobu képp, waru ko bàyyi di dem di xool leneen loo xam ne moom la beneen mujtahid wax mu di ko téye, déedéet. Mu ne waqiila yuqallidu, loolu yenn téere dañ ko indi, yenn yi indiwuñ ko. Waqiila yuqallidu, am na ñu ne kat am mujtahid, maanaam boroom xam-xam bi àgg ci daraja ijtihaad, kooku mën naa taqlid keneen. Waaye li gën a dëgër moo di ne al aalimul mujtahid dañ koy tere muy taqlid lu may ci ñaari barab yooyu junj léegi, mooy bu fekkee ne dafa ijtihaad te gisul benn atte, mën naa taqlid keneen. Bu fekkee dafa am benn xaadisa, benn xew-xew boo xam ne léegi la ñu war xam atte bi mënta xaar, kooku tamit mën naa taqlid ci keneen. Waaye bu dul loolu nag warut a taqlid ci kenn, daa war a jëfandikoo ci ijtihaadam. Bu dee al mustafti tamit dafa war a sàmmonte ne bu dee laaj, laaj bu muy laaj na ci jublu rek dëgg képp, daa bëgg xam dëgg, bu ko xamee jëfe ko képp, loolu nekk yéenam. Kon warut laaj loo xam ni amulu ko njariñ, loo xam du yàgg-yàgg ba mu njariñ ko, loolu al mustafti waru ko laaj. Comme ni nga xam moom la waa ji laajoon imam Malik ci kayfa yastawi arrahmanu ala al arsh, loolu du laaj boo xam ne Amal na kenn njariñ. Waaye loolu xam ko ak réere ko daanaka jërut yàq yenn kii daal yenn benn waxtu wi. Loolu kon laaj bu mel noonu tamit kii laaj da ko war a moytu ko, laaj loo xam ne amul ko njariñ. Ni ki noonu ba tey bu mu laaj loo xam ne nii amagut, lu ñuy tuddee su'aal iftiraadi, maanaam bu nangam amoon nu ñuy def, loolu koy bàyyi ba mu am rek. Moo tax leen ci asalaf daana ko def, bu ñu mosaan a laaj day wax hal waqaat, buñ ne ko laa, mu ne daawuha xata taqa, mu ne bàyyi la ba mu am rek, saa yu amee rek att bi am moom. Ginnaaw boo xam ne day laaj ginaar gu sax ñaari béjjën ndax dañ ko lekk wala déet, maanaam bu ñu gisoon ginaar gu sax ñaari béjjën ndax danañ ko mën a ren lekk wala déet, déet dana bàyyi ko rek. Saa yu ñu xëyee ne barab sàngam ginaar gu sax ay béjjën am na fa rek, subaa nga gis ca saasa nga gis ab att bu génn. Moo tax kon loo xam ne amagul jërul laaj, bàyyi ba mu am rek, saa yu amee rek att bi am. Nekk noonu ba tey tamit kii laaj it war nay wattandiku lu ñu tuddee tatabu ruxas, maanaam di wër di laaj, ñëw ci kii laaj ko, benn masala nga am, ñëw ci kii laaj ko, dem ci kee laaj ko, dem ci kee laaj ko, bu ko defee nga xool ba xam nag ku ci gën a nooy la ay wax, bu ko defee nga téye kooku. Loolu day am dañ koo xam day ñëw laaj kii, dem laaj kii, dem laaj, xool ba xam ne ku ci gën a seetoon, ku ci gën a tar diina ak ku ci gën a yolam la, bu ko defee ku gën a woyofal rek kooku lay jël. Loolu it baaxut, ndax loolu moom loolu du lu kenn xam. Mbaa boog muy laaj te fekk li muy bëgg a laaj moom laajut ngir xam, day laaj rek ngir bëgg a gagloo ki muy laaj. Loolu day faral di am, koo xam laaj ngir xam waaye dafa laaj ngir bëgg laa daaneel. Loolu day am ci barabu jàngukaay yenn école yooyu dafay am koo xam ne moom doo ñëw di laaj ngir bëgg, moom li mu laaj xam na ko, waaye day laaj ngir bëgg laa natt ba xam yow fu sa aliou toll. Rawatina boo dee jàngalekat bu bees boo xam da nga doon ñëw, bu ko defee faaw ñu xool ba xam yow fu sa bagage toll. Waaye laaj yooyu mel tamit bokkut ci yi nga xam ne kii laaj war na ko def. Wala boog laaj ba noppi ñu tontu la, nga ne ko ah diw kat laaj naa ko mu ne ma nangam, yi danga ko laaj nangam mu ne nangam de ayut, nga ne ko ah diw sàngam laaj naa ko mu ne loolu dafa xaraam. Bu ko defee daal di indi ak féewalu ak jaxase, loolu tamit bokku ci, wurta bokk ci ki nga xam ne mooy laaj. Kon daal kii laaj buy laaj na am yéene ju rafet, mooy laaj ngir xam rek, wala mu laaj ngir keneen xam. Wala nit ki mën na ko xam waaye da ko laaj ngir bëgg keneen xam ko, loolu yéene ju rafet la. Waaye li bon daal mooy laaj ngir lor mbaa laaj ngir yéene joo xam ne nekkul yéene ju sell. Kii laaj ba tey it du def kum jot rek laaj ko, waaye na laaj koo xam ne nii leer na ko ne kii moom xam na, yelloo nañu laaj ko, mu laaj kooku. Mbaa boog bu fekkee ne àggul ci yaqiin tamit mu not ci njortam lool ne kii moom yelloo nañu laaj ko, mu laaj kooku ngir mën koo tontu. Loolu nag mën naa mu doon koo xam dañ koo samp ngir muy def loolu, mu nekk mufti bi, kooku dañu xam ne ku doy la. Mbaa ba mu gis ni ñëpp jox ko cër, kooku loolu dina doy. Mbaa mu gis ni ñaa ngi jël ci moom, mbaa boog ku maandu wax ko ne ko diw sàngam kat kuñ mën a laaj la, soo baa mën naa dem laaj kooku. Bu fekkee ni léegi mufti yi dañoo bari, dañoo ëpp kenn, su boobaa moom dafa jaadu mu xool ki nga xam ne moom la ëpp fiqa ci moom, ki mu gën a wóolu daal, mu dem laaj. Comme mbirum diine la, na seet ki ëpp xam-xam ci moom am ki ak ki mu gis ne moo gën a sàmm, mu dem laaj kooku. Am ñu ne déedéet, loolu sax du nekk lu ñu sopp, waaye day war subaa nga xool ki nga gën a wóolu xam-xamam, gën a wóolu ak sàmmam, nga dem laaj ko. Ndax lu ñu jublu rek mooy nga fexe isaaba am, maanaam dàkk jub gi luñ soxla. Te loolu fi ñu ko gën a yaakaare mooy ki nga jàpp ne moo gën a xam, fa la gën a yaakaare, nga dem laaj ko, kooku moo gën a yella. Loolu la mujjale ci al mufti wal mustafti. Bu ko defee loolu moom bunt yu am solo la, xam ne léeg-léeg ñuy laaj ak ki ñuy laaj ñëpp léeg-léeg dañ ci faral di am ay jafe-jafe. Benn waay boo xam ne day toog ci rajo bi rek, benn waay wootee mu lay tontu ca saasa, loolu it ku ne xam na ne maanaam bokkul ci, ndax bii ay dafa mat a bàyyi xel, ndax nit kenn ku nekk kii day laaj ngir kii laaj ngir leneen. Boo toogee noonu rek benn waay téléphone laaj nangam, Nga daa tontu ca saasa. Loolu it donte mën nga ko it, bañ koy def moo gën, bañ ko def moo gën nga dem gëstuwaat ko. Bu dee laaj bu jar tontu nga tontu ko, bu dee bu jar tontu nga bàyyi ko. Wala mu am laaj yoo xam ne tontu ko day indi ay fitna ak yu kenn xamut, su boobaa nga daal koy te loolu la mu am nu mu dal nga xam ne tontu ak tontu laaj rek mu indi am ci ay jafe-jafe, su defee xaw a tënabu ci yooyu di ci baax. Sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.